Ndax xam ngeen ne élection présidentielle yi passé, état bu Sénégal gagné na ci lu tolloog wala boog lu ëpp 500 million, maanaam genn wàllu milliard. Te ci fenn rek la ko jëlee nag, mooy ci candidat yi nga xam ne ñoo demoon élection présidentielle 2024, te ñu toll ci 19 candidats. Ndax xam ngeen ne kuy dem ci élection présidentielle 2024, faw nga joxe caution lu tolloog 30 millions. Te 30 millions yooyu, pour nga amaat ko, maanaam ñu joxaat la ko, état bu Sénégal joxaat la ko, faw nga am lu ëpp 5%. Te ci élection yi nga xam ne moom la ñu weesu nii dimanche bi passé, candidats yi, 19 candidats yi, ñaar dong ñoo ci am lu ëpp 5%, muy Amadou Ba ak Alaaji Bassirou Diomaye Faye. Ba tax na mboolem yeneen candidats yi ci des yépp, seen 30 millions dañ koy ñàkk. Moo tax loolu soo ko dajalee, état bu Sénégal gagné na ci lu ëpp 500 millions.